Mbokk mi ngi noonu, ñu ngi leen di gërëm, ñaanati Yàlla mi am jàmm, salaam, sutura àdduna ak alaaxira, yal na Yàlla doolu ñu ko defal ci daraja Seydina Muhammad. Ziar leen, ndokkeel leen ci aljuma ju tedd ju barkeel ji. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, nuyu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, xalif général des Tidianes, nuyu ko, ziar ko, nuyu njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp. Mbokk mi ngi noonu, nuyu bu baax a baax a baax Serigne Sidi Mouhamadul Muxtar Mbakke, xalif général des Mourides, nuyu ko ak njabootu Cheikhil Khadim gépp, nuyu bu baax a baax Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, ziar ko, xalif de Layeen, nuyu ko, ziar ko ak njabootu maam Limaamu Laahi gépp, nuyu bu baax a baax a baax Serigne Maam Bou Kunta ma nga Njaasaan, nuyu Serigne Cheikh Tidiane Seck ma nga Cene ba, nuyu Serigne Cheikh Tidiane Niass ca la Medina Baye, nuyu bu baax a baax a baax Serigne Ibrahima Niass ma nga Lewna, Serigne Muniru Njëgën ca Thiès. Mbokk mi ngi noonu, Serigne Mouhamadou Bachir Tall, xalif Omarien ca Louga, ziar ko ak këru diina yëpp. Nu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yokku leen dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aljuma lay doon, incha Allahu taala, bu Yeewu Leen jeexee damay ànd ak yéen ubbi ligne bi nag ñu waxtaan, incha Allahu taala. Mënul ñàkk ñu jël benn question boo xam ni daañu ko posé suñu téléspectateurs yi safoo Télévision Futurs Médias. Waaye itam incha Allahu taala danaa am koo xam ni moom laa ciy àndal. Am na ci Facebook boo xam ni ubbi nañu ko, ñi nga xam ne am nañ ay laaj yoo xam ne bëgg nañ ko laaj, waaye itam wala safoo Groupe Futurs Médias ñu jaar foofu. Waaye nag li ñu gën a bëgg dëgg mooy nga jaar en direct ci numéro yooyu nga xam ne affiché nañ ko fii Télévision Futurs Médias, nga waxtaan ak ñun soppee Sidina Mohamed yi, mbaa nga am loo bëgg a laaj. Bu fi nekkee ñu tontu ko, bu fi nekkul ñu dem ko laaj, xoolaat ko, ñëwaat tontu la. Fii lay doon Télévision Futurs Médias, ngeen ànd ak seen xarit, seen mbokk Pape Hann, di xarit mboolem ku baax. Kon xaaj Maawo, maa yaakaar naa maa ngeeg sama jarbaat boobu Adja Betty, jox ma ko Adja Betty. Adja Betty, incha Allahu taala, xam nga mbokk yi ma nga noonu toog rési, moom mooy liir yi nga xam ni téléspectateurs yi tafa Télévision Futurs Médias ñu ngi koy envoyé ci Facebook boobule, moom dana ko wax. Waaye itam ak ñi nga xam ni ñu ngi jokkoo ak nun, Betty dana fiy génn dem seet ndaw ñi nga xam ni dañu safoo diine, safoo l'islam, jël seen yitte, jël seen àdduna yooyu yëpp jox diine l'islam. Amaguñ 20 at, 15 at la ñuy toll, jàpp 20 at, 25 at, jàpp 30 at, di ay jeune, di ay ndaw. Ndax Yàlla nee na jox ma sa ndaw ma téel la sa mag, te wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbu. Ku wakkirlu ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla moomu moo lay téyel boppam. Moo tax ñu jël koo xam ni ndaw la, waaye itam di jigéen, moom itam tabarakallahu yiwal lool, di sol lu yiw, di sol lu jot ni ko l'islam bëggee, waaye itam ni ko diine l'islam aajowoo, ni ko diine l'islam soxlaa. Mbokk mi ngi noonu, Betty incha Allahu taala moom laay àndal, Betty Madior, moom itam dina dugg ci biir ndaw ñi, doom ndaw ñi nga xam ne ñoom itam ñu ngi organiser ak ñi nga xam ni am nañu ay xew-xew bëgg Télévision Futurs Médias jàllale leen ko en direct, dañuy ñëw fii ak man ci Télévision Futurs Médias jàkkaarloog man. La ma leen di laaj ñu joxe ko du bari, waaye ñu waxtaan ak ñoom incha Allahu taala. Aljuma jot lay doon bu 10 heures quart jotee jàpp 11 heures, ngeen ànd ceeg seen mbokk, seen xarit Pape Hann, di xarit mboolem ku baax. Adja Betty, maa ngi lay nuyu. Ana Adja Betty?
Salaamaaleykum papa.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér a wér a wér.
Noo def?
Maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla.
Noo xëyee?
Ah, jàmm rek comme d'habitude.
Romb nga ay xale yoo xam ne wóor na leen ni lislaam bee leen ñor.
Ah waaw, romb naa ay xale yoo xamante ni macha Allah am nañu diine, am nañu lislaam te dañuy dox ci wàllum diine daal. Mu ngoog.
Kon tey loo ma indil?
Tey nag lu ma la andil papa mooy benn rubrique bu bees la. Di wax ci wàllum diine ji ak ndaw ñi.
Diine ji ak ndaw ñi.
Waaw, parce que gis nañ ni léegi jigéenu Sénégal, ndaw ñi surtout, am nañu diine. Ñu ngi dox ci tànt yi. Boo demee ci jàkkee ndaw ñi nga fay fekk, boo demee ci jumaa yi ñoom nga fay fekk ñuy julli. Ñu ngi ci tànt yi daal, ñu ngi ci tàkkusaanu Seydina Muhammad yi. Ci loolu daal la ñuy dox daal, incha Allah.
Defe naa jàkka yi léegi sax ndaw ñi ñoo ciy gën a bari. Ak jumaa yi ndaw ñi ñoo ci gën a bari. Kon jàngat nga jàngat goo xam ni wóor na la ni ndaw ñi ña nga fàqi ko wutali lislaam, xam ni caaxaan jeex na, li des mooy dëkkmal borom bi subhanahu wa taala. Léegi gis nga ci ndaw ñoo xam ni yow convaincre nañu la.
Waaw, gis naa ci ay ndaw yoo xamante ni franchement convaincre nañ ma, ndax bu ñu demee ba Facebook di créer ay association yoo xamante ni ci diine lay dox, ndaw ñi di ci xamante, di organiser ay programme yoo xamante ni macha Allah, boo gisee programme yi da nga naan ay mag ñoo ko organiser, waaye ay ndaw ñoo ko organiser surtout.
Te ñoom ñëpp ci Facebook bi la ñu xamante.
Ci Facebook bi lañ xamante.
Organiser ay association ñoom ndaw ñooñu.
Ku ci mel ni association Sopp Sëñ Babacar Sy, ñoom ay ndaw yu am jom, fonk lool seen diine. Organiser nañ programme bu rëy bu nar a am dimanche ci ses nag.
Te ay ndaw lañu.
Ay ndaw lañ.
Kon du ñàkk Télévision Futurs Médias yebal la foofa nga xooli ndaw ya.
Waaw, dëgg la ñu.
Aljuma ngi indil ma leen.
Waaw, incha Allah ñu xool naka la ñu toogee ak naka la ñuy doxalee seen wàllu diine.
Ku bëgg a jàll ci Facebook bi wax ak yow foofu, nu muy def?
Ku bëgg da ngay dem ci page bu Yeewu Leen kii bi, religion bi.
Yeewu leen religion.
Waaw, Yeewu Leen Religion bi ñu créé léegi.
Waaw.
Foofu ngay dem daal poser ay questions, bu poser ces questions dinañ la tontu incha allah.
Incha allahu taala. Maa ngi ñëwaat léegi, Adja Betty.
Waaw, jërëjëf papa.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon maa ngay xaar ndaw ñi, di xaar mag ñi, di xaar ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi yar seeni doom, yar seeni njaboot, waaye itam yar leen ci diine, yar leen ci lislaam. Ndax yàlla, jaamu yàlla gi mu gën a soxla mooy bi nga nekkee ndaw nga jël sa bopp jox borom bi subhanahu wa taala. Mbokk mi noonu, ndax àddina yàggul, te li muy yàggadi yàggadi nit moo ko gën a yàggadi, te li nit di yàggadi yàggadi mënam moo ko gën a yàggadi. Maa ngi leen di xaar ligne baa ngoog, alaaj Maawo génne ko, ñi nga xam ni dañoo safoo Télévision Futurs Médias, waaye itam ñi nga xam ni dañoo bëgg Sayyidina Muhammad, rawatina ndaw ñi nga xam ni wala kilifa yi nga xam ni yar nañ seeni doom. Ndax doom boo ko amee da nga koy jox yàlla, sa doom bu màggee yàlla delloo la sa doom. Doom boo ko amee da nga koy jox yàlla, sa doom bu màggee yàlla delloo la sa doom. Doom boo ko xañee borom bi subhanahu wa taala, sa doom bu màggee yàlla xañ la sa doom. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, maa ngi leen di xaar insha allahu taala. Waaye am benn laaj boo xam ni danaa ko laaj. Question bi may posé tey mooy maa ngi leen di laaj keroog bi Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ganee àdduna, kan moo ko leewu? Beneen laaj bi mooy ndax yonent bi Abdullahi mi jur Sayyidina Muhammad di génn àdduna, boobu Abdullahi ñaata at la am? Mbokk yi, loolu mooy laaj bu njëkk bi. Beneen ñaareel laaj bi, ñetteelu laaj bi mooy li ma lay laaj mooy boo waree julli ñeenti ràkka nga def ñetti ràkka daal di sëlmal, noo koy réparé? Loolu insha allahu taala, Adja Betty, yaakaar naa question la boo xam ni newul question bu jafe. Yaakaar naa maa ngi ciy xaar ndaw ñi, waaye itam di ci xaar soppi Sayyidina Muhammad yi nga xam ni ñoom itam, xam nga defe naa 2012 ba tey maa ngi ànd ak yéen seen émission boobu di siira. Lu ne waxtaane nañ ko ci rasulullahi, loo xalaat waxtaane nañ ko ci Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam. Wax naa la la njëkk muy ñëw moom yonent bi alayhi salatu wasalaam, fa leer ga jaar. Yaakaar naa émission bi di siira wax na la ko, yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy topp bis bu ne. Dem naa ak yow ba mu yàgg sax ma wax la ak yow keroog bi ci Yàlla Muhammad juddoo la xew ci juddu ga, waaye itam fa meem bi mu bokk, askan wi mu bokk. Wax naa la léegi rek, limal naa la tànku baay ba, limal naa la tànku ndey ja, limal naa la maam ya. Dem naa ak yow sax ba mu yàgg bàyyiwuma dara, ma wax la keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna la xew. Yow ba foofu wax naa la naka la màggee, ñaata weer la am raam, wax naa la ko, ñaata la at la am dox, wax naa la ko. Dem naa ak yow, dem ak yow ba keroog feebar ya ko dal, nettali naa la ko. Dem naa ak yow ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kañ la wuy juróom bu génn jigéen génn àdduna, ak fan la génne àdduna, ak keroog ba muy génn àdduna lu ko yaayam ju baax jooju wax. Dem naag yow sax ba wax la maam ji ko yor di Abdul Mutalib mu jur Abdoulaye mu jur ko, kañ la génne àdduna, askan wi mu bokk, wax naa la ko. Ma dem ak yow ba wax la bi mu amee 18 ans la ca xew lépp, 21 ans, ñaari xare ya mu fekkee di mooy xarbu Fijaar ak xelfu fudul, wax naa la ko. Dem ak yow wax la xare yi mu def moom yonent bi alayhi salatu wasalaam, soxna sa mu takk kañ la ko takk, na ña fekkee takk ga, wax naa la ko, ak kana xutba ñaata la ko may, can ga lépp wax naa la ko. Dem naa ak yow ba wax la keroog moom yonent bi alayhi salaam bi mu amee 39 ans 6 mois lu mu gént bu xëy gis ko, 40 ans yàlla yónni yonent bi alayhi salatu wasalaam. Bàyyi ma ak yow, dem ak yow ba wax la moom yonent bi alayhi salatu wasalaam bi may 40 ans yàlla yónni ko, 52 ans mu génn Makka, 10 ans après mu del si waat Makka, ajab gu barkeel googule mooy 62 ans mu ñibbiwaat, 63 ans yi mat mu wuyu ji borom bi subhanahu wa taala. Wax naa la sax ña ko sang, ña ko sang, wax la ña ko suul, wax la ko mucc ca bàmmeel ba ñibbi këram di jooy, fàtte fa benn dal dal ba dal càmmoñ. Bàyyi ma ak yow dara ci émission bi di siire di am fi Télévision Futurs Médias. Wax naa ak yow ci jikkoom yu sell yu baax ya, wax naa ak yow ci njàngaleem ga moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax naa ak yow ci taar ba, ci civilisé ga, ci comprendre ga àdduna. Waaye tey laaj bi ma lay laaj mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog moom Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Abdullahi mi ko jur bi muy génn àdduna, moom Abdullahi ñaata doom la am? Mooy balaaj bu njëkk bi, bàyyi naa benn bi. Beneen bi mooy Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi muy bi bàyyi bay génn àdduna, moom baayam ñaata at la am? Ndax gisante na ak Sayyidina Muhammad wala gisante wunu? Maa ngi leen di xaar insha allahu taala ci Télévision Futurs Médias. Nga war a julli ñeenti rakka, def ñetti rakka, naka nga koy réparé? Boobu it maa ngi leen ci xaar insha allahu taala. Mbokk yi, ngeen xam ne diine l'islam ji du diine xuloo, ay texte la. Waaw, du xalaat, ay texte la. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum, salaamu aleykum. Dem na mbokk mi noonu, kooku dem na, xam naa mi ngi del siwaat léegi. Maa ngi leen di xaar, mi ngi noonu, ligne baa ngoog affiché na, ñëwaat na. Salaamaaleykum, asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullah. Dem na mbokk mi noonu, xam naa ni mi ngi ñëwaat, maa ngi leen di xaar fi lay doon Télévision Futurs Médias.
Maa ngi nuyu waa bitim réew, ñu ne ci biir réew mi, ñaanal leen, ñaanal sunu biir njiitum réew président. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, nuyu soxnaam première dame Adja Marème Sall, ñaanal ko moom itam, yal na ko Yàlla gën a barkeel ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nuyu bu baax a baax a baax mbooleem soppi Seydina Muhammad yi ne ci biir réew mi, nekk bitim réew, ñi ne Europe, ñi ne Afrique, ñi ne Asie, nekk Amérique, ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla gën leen a barkeel. Serigne Sidi Ahmed Sy ma nga ca États-Unis, maa ngi koy nuyu, ziar ko, ziar soxnaam Adja ma jigéen Babacar Ndaw, yaayu daara soxna Fam Mbaw, ñoom ñëpp ña nga Amérique, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Soxna Seck, xool leen téléphone bi, am na ko ne ci ligne bi, ah, am na ko ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, sëriñ bi, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Question bi ñuy laa bëgg a tontu.
Waaw, tur bi naka la ak fooy wootee?
Lamine Dabo.
Ah, noo tudd?
Maa ngi woote Mauritanie. Lamine Dabo.
Lamine Dabo, Mauritanie.
Waaw.
Sëñ Mouhamed Lamine, bismillah, maa ngi lay déglu.
Waaw. Te ñetteelu question bi.
Waaw, première question bi, waaw.
Da nga wax affaire julli bi.
Waaw.
Da nga ni ku war a julli ñeenti raka, julli ñetti sëlma, lan nga war a def?
Waaw. Waaw.
Fi nga toog boo jullee ñeenti sëlma, fi nga toog da nga war kabar, jóg taxaw, indi ñeenteelu raka bi, daal di julli qabla salaam, daal di sujud.
Waaw, nga indi ñeenteelu ràkk bi, daal di julli.
Boo fi nga toog nga war kabar, allahu akbar, daal di jóg taxaw,
Man
mottali sa julli, mooy raka boobu des nga indi ko,
waaw,
tari taaxiya, julli qabla salaam,
daal di taaya,
def ñaari sujud qabla salaam,
def xabla salaam.
waaw, daal di sëlma.
Kon boo wàññee looy def, xabla salaam ngay def wala baada salaam?
Boo wàññee qabla salaam ngay def,
Boo yokkee nga def ñaata?
boo yokkee nga def baada salaam.
Boo yokkee nga def baada salaam.
Waaw.
Léegi ñetti rakk yi nga sëlmal, nga jugaat taxaw, da nga yokk wala da nga wàññi?
Ñetti rakka yi da nga wàññi.
Da nga wàññi.
Waaw.
Léegi boo wàññee looy def?
Da ngay def baada salaam, qabla salaam, avant ngay sëlmal.
Bu fekk xabla salaam mooy lan?
Qabla salaam mooy avant ngay sëlmal.
Avant ngay sëlmal nga sujoot ñaari rakka,
Waaw. Nga sujud ñaari sajda.
ñaari sujoot, astaghfirullah, nga sujoot ñaari sujoot,
Waaw, sëlmal.
daal di taaye sëlmal,
Waaw.
mooy xabla salaam.
Waaw.
Waaw kay, Sidi Mouhamed Lamine, beneen laaj bi.
Beneen laaj bi, ñaareel bi nga wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga ni moom ak baayam gisewuñu, ndax bi baayam di gaañu moom moo 6 weer am si biiru ndeyam.
Waaw, 6 weer la am ci biir way juróom bu jigéen.
Waaw, si biir waajuram bu jigéen.
Waaw, bi baay bi génn àdduna, baay bi ñaata at la am?
Moom loolu moom jàpp moom.
Loolu Lamine maa ngi lay xaaraat, xool ko léegi nga woowaat ma, xool ko léegi nga woowaat ma, dégg nga?
Ay wa.
Ndax yaa nga nekk dëkku xam-xam, dëkk leer, dëkku barke di Mauritanie. Mbokk mi ngi noonu, maa ngi nuyu waa Mauritanie gépp, ziar leen, ñaanal leen, yal na Yàlla gën leen a barkeel ci daraja Sayyidina Muhammad. Alhaaj Mouhamadul Mansour Anne ma nga Mauritanie, maa ngi koy nuyu ko, ziar ko. Ablaye Anne, Amady Si, ñoom ñëpp, Ahmed Dem ña nga Mauritanie, yal na Yàlla gën leen a barkeel ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mamadou Sow, mbokk mi noonu, nuyu waa Mauritanie yëpp, ziar leen, nuyu sopp sama sopp yooyu de nga xam ni dañu bëgg Sayyidina Muhammad, waaye itam safo Télévision Futurs Médias di ànd ak seen émission boobu di Siira, di ci ànd ak seen mbokk, seen xarit, di xarit mboolem ku baax, Pape Hann. Kon maa ngi nuyu waa Mauritanie gépp. Am na ko ne ci ligne bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi nu ngi lay nuyu, tur bi naka la?
Medoune Ndiaye, soppe Seydina Mohamed Rome.
Alxaaji Medoune.
Maa ngi ziar de.
Alxaaji Medoune mu Seydina Muhammad ca Rome.
Sallallahu taala wa sallam.
Mais Medoune, sa conférence boobu ca Rome dootul amati?
Ragal naa ne bii di ñëw mooy dàq. Parce que yow dafa waxul da la may di minute di bëri.
Ah, bii di ñëw insha allahu taala.
Waaw, baa yaa ngi koy waaj rek.
Yàlla na ko Yàlla mottali. Mais maa ngi gërëm waa Rome yépp nag, ñaanal leen ñoom itam, yàlla na Yàlla gën a barkeel. Nuyu sa soxna.
Amin amin ak yow.
Maa ngi nuyu sunu baay Alxaaji Pape Thioune Ndiaye, soppay Seydina Muhammad babule.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que.
Bismillah xaaj Medoune, bismillah, maa ngi lay déglu.
Waaw, dama doon jaar rek di la ñaan Yàlla Seydina Muhammad yokk sa wër, yokk sa fan gu dëgg yëpp.
Amin, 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 amin Njaay.
Da nga ñaanal ñu saa yu ñu xëy ñu doon soppe Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aha. Yàlla def na ko ndax yow ma ne
Allo. Waaw, ñun daal loolu bëgg saa yu ñu xëyee rek di jant Seydina Muhammad.
aha. Ndeysaan, ndeysaan. Aha.
Te mois de mai nag bii di ñëw nga wàcc ko bu baax, incha allah.
Ah, insha allahu taala, insha allah.
Yaa ak saa samb.
Alaaj Medoune, kontaan naa, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Mbokk mi noonu xaaj Medoune Ndiaye mi nga xam ni ma nga Italie, waaye itam di organiser bés bu mag, tuddee ko bésu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu demoon fa ci weer yi passé, maak alxaaji Sam Mbuub demoon foofu ca Rome, nuyu nag waa Rome yëpp, ndax teraanga ya bari na, soppe Seydina Muhammad yooyu la seen soppe ci seen cofeel ci Seydina Muhammad, yal na yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a barkeel. Maa ngi nuyu waa Rome yëpp, waaye nag nuyu kër Seyxul Xadim nga xam ni moo nekk ca Rome, nga xam ni conférence ba ña ngi ko defee woon foofa ci kër Serigne Touba googu. Da nuyu waa kër ga, nuyu waa daara ja, nuyu mboolem njabootu Cheikhul Khadim ya nekk foofa. Xaj mi dun gërëm ko lool, nga xam ni waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick keroog fa la ñu fanaan, waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu bu Kunta limaamu Seexu Cene ba, mag ñu baax ñi nga xam ni réewum Sénégal ak lu mën a xew ba nu génnee ñëpp dañuy yëkkateendoo di tëralandoo. Boo demee ci conférence doo xamee murid yi, doo xamee tijaan yi, doo xamee laayeen, doo xamee xaadir, ñoom ñëpp dañuy yëkkateendoo di tëralandoo ndax seen cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk mi noonu, incha allahu taala maa ngi leen di xaar fii ci Télévision Futurs Médias. Am na ko ne ci ligne bi, salaamaaleykum.
Salaam.
Bismillah ajaratu.
Waaw, sëñ Pape Hann.
La bayki, tur bi naka la?
Maa ngi tudd Soxna Nene Sakho.
Neen Adja Nene Sakho, fooy wootee?
Maa ngi wootee Rëbës, maa ngi dëkk Kër Soose.
Yaa ngi wootee Rëbës.
Rëbës. Waaw.
Waaye yaa ngi dëkk Kër Soose.
Waaw.
Bismillah, maa ngi lay déglu Adja ajaratu, bismillah.
Li ma bëgg a wax mooy ci deuxième laaj bi.
Sakho Ilimaan, waaw.
Waa Seydina Mohamed bi Abdallah di génn àdduna.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aha.
Boobu Abdallah bi ngi am 18 ans.
Abdullahi bi ko jur mi ngi am 18 ans.
Waaw.
Bismillah, beneen bi. Aha.
Beneen bi mooy bu fekkee da nga julli ñetti rakka, da nga war a julli ñeenti rakka, julli ñetti rakka daal di sëlmu.
Waaw. Waaw. Daal di sëlmal.
Bu fekkee dafa diire da ngay baamuwaat julli gi.
Waaw. Bu fekkee dafa diire
Dafa diire, waa da ngay baamuwaat julli gi.
da ngay baamwaat julli gi. Waaw.
Waaw, bu fekkee diirewul da ngay julli benn rakka bi, après nga sujjoot xabla salaam.
Waaw. Waaw. Nga sujjóot xabla salaam.
Waaw,
Ndax kon boo wàññee looy def?
boo wàññee da ngay sujjoot baxda salaam.
Looy sujjóot? Boo wàññee.
Bu fekkee da nga wàññi baxda salaam.
Looy sujjóot? Xabla. Waaw.
Waaw,
Boo yokkee ci julli gi
nga sujjoot xabla salaam.
ngay sujjóot xabla.
Waaw.
Defe naa boo wàññee ngay sujjóot xabla de, ah.
Ah waaw, boo wàññee ngay sujjoot xabla, boo yokkee nga sujjoot baxda.
Waaw, ndax nga sujjóot baada.
Waaw.
Ajaratu, kontaan naa Sakho Ilimaan. Insha allahu taala xam naa Télévision Futurs Médias mi ngi lay gërëm.
Maa ngi leen di sant.
Am mbégte lool, ndax loolu mooy nit, loolu it nit day gëstu diineem, lu mu gàtt gàtt nga am lu tuuti loo ca xam.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi nuyu waa Rëbës yëpp, Sakho Ilimaan.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokk mi noonu suba Alxaaji Ibrahima Sakho, yal na yàlla yokku leeram. Moo daan wax ni kuy jeex ñu yóbbu la fuy jeex, jox la fa luy jeex, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex, boo jaamul yàlla perte nga. Ñu noonu Kaaba gaa ngoog nga xam ne dafa représenté jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Kaaba gaa ngoog kenn du fi taxaw di ñaan ndax di xalaat la nga ñaan yàlla, yàlla nangu na ko, wala la nga ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nangu na ko, nangu ko. Kaaba gaa ngoog mbokk mi ngi noonu, fii la juddoo moom Seydina Muhammad, convaincre 2 milliards. Fii la juddoo moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci dëkk su ndaw, dëkk soo xam ni ay montagne ko wër, juddoo foo xam ni fii ci Makkatal Mukarram la ko wóoroon di ay borom yi xam-xam. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, la ko wóoroon di ay borom yi xam-xam, bari alal, waaye contre Seydina Muhammad, waaye ci fitam ga, ci bëgg xam nga la mu bëgg, ci ànd gaak borom bi subhanahu wa taala, ci bëggam nga yàlla moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais ci yiwam ga, ndax dalay romb ci nga xool yiwam nga topp ko tuub dugg ci lislaam. Waaye itam moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ca xam nga boppam moom rasulullahi ci dëkk su ndaw sii bi ko yàlla yónni amul dara. Yàlla mënoon na ko jox ay milliards ba noppi yónni ko, nga xam ne dafay corrompre nit ñi. Waaye booba kuy dugg foi De xol bu sell, xol bu laab, bëgg yàlla ak bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak gëm ko mooy tax nga dugg, ndax kenn du duggee ci intérêt, parce que demoon na ba mu yàgg sax yàlla ne ko am na ñu ñëw naan la dëgg la, Mamadou mu ne ko naam, mu ne ko du dëgg de, ndax moom yàllaa koy tontul, yàllaa koy déglul di wax ak moom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci dëkk su ndaw sii la juddoo, gis nga mi ngi noonu, ay montagne wër ko, ay boromi xam-xam wër ko, mais ñu contre ko, ñu contre ko, ñoom Walid ibn Mughira, ñoom Haris ibn Nadr, ñoom Aswad ibn Abdul Ghuth, ñoom Aswad ibn Mutalib, ñoom Rukanata, ñoom Abu Jahlin saay saay ba, ñoom Abu Lahab saay saay ba, ak saay saay yu Màkka yooyu nga xam ni ay boromi doole la ñu woon, nekkoon ay boromi xam-xam ba pare comprendre àdduna, xam li xew, waaye mais ñu contre Seydina Muhammad. Waaye ñàkk a xam li xew mooy ba bi ñu toppee jikkoom tuddee ko Mouhamadul Amin, ku nu wóolu ki, parce que bi mu amee 18 ans lañ ko tuddee, ne ko bañ la xamee ngay Mouhamad ak léegi musoo wax lu dul dëgg mukk, bañ la xamee ngay Mouhamad ak léegi loo mës a wax dëgg la. Mbokk yi, fii la juddoo ci dëgg, mi ngi noonu Arafa ngoog, fii la taxawoon 632, 52 ans la amoon. Ginnaaw bi mu génnee Màkka 10 ans après mu ñëwaat moom Màkka, ndax ba muy génn Màkka dañ ko génne, ba muy duggaat dafa nangu Màkka. 10 ans après 52 ans la génn Màkka, 62 ans mu dugg si waat Makkatal Mukarram. Dafa génn Màkka dañ ko génne, waaye bi muy duggaat Màkka dafa nangu Màkka. Kon mbokk yi, 10 ans après xare na ci 27 xare juróom-ñaar, yónnee 47 ba l'islam am doole. 10 ans après mu ñëwaat nangu Màkka, mu Màkka ak gore. Keroog 632 aljumay Arafam jooja, keroog la taxaw Jabal Rahma, mu ngi noonu jëf ci mooy Jabal Rahma, fii la taxaw keroog. Yonent bi ne damay ñaan yàlla, di ñaan yàlla, jant bi so timis weesu may ñaan yàlla. Gis keroog gis naa Iblis jël suuf di sotti ci xar kanam ga. Sayyidatuna Aïsa laaj ko ne ko lu tax muy sotti suuf sa xar kanam ga? Mu ne ko parce que dafa am gàcce, dafa dégg Jibril ni ma yàlla nee na li mu la santoon lépp mat na, te yàlla nee na sa xeet wépp aljana lañ jëm. Aadama day la ma ko santoon matul, am na fi 1000 at. Noox def na fi 1000 at yu manqué 50. Ibrahima dund na 140 ans, la ma ko santoon matul. Moussa def na fi 120 ans. Yonent Yàlla Suleymaan nguur gu kenn amul laa ko jox te kenn dootu ko am, la ma ko santoon matul. Waaye yow day rasulullahi, la ma la santoon lépp mat na. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum islaama diina. Mbokk yi mi ngi noonu, Maaw Cissé jërëjëf. Am na ko ne ci ligne bi, salaamaaleykum.
Kum salaam.
Bismillah ajaratu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi lay fay, tur bi naka la?
Soxna Umu.
Soxna Umu, fay wootee?
Man maa ngi woote Mbuur.
Mbuur, Umu naan?
Umu Diallo.
Yàllo Diallo, Adja Umu Diallo, bismillah.
Non, man dama bëggoon a laajte ci xabla salaam ak baada salaam parce que dama ciy def confusion tout le temps.
Da ngay?
Dama ciy def confusion xabla salaam ak baada salaam, damay dégg ñuy wax mais man affaire bi ba tey leerul ci samay bopp.
Maanaam booy julli.
Waa.
Booy julli nga war a def ñetti ràkka, nga def ñaar ràkka daal di sëlmal.
Waa.
Boo sujjootee ñaari sujjoot daal di sëlmal, boo sujjootee ñaari sujjoot da ngay taaya.
Aha. Aha. D'accord.
Boo taayaa nga sëlmal, loolu mooy xabla salaam. Maanaam boo wàññee julli, bu fekkee julli gi da nga ci wàññi, loolu mooy xabla. Sujjoot ba ngay sujjoot taayewaat sëlmal, loolu mooy xabla salaam. Baada salaam mooy bu fekkee da nga yokk ci julli gi, soo yokkee ci julli gi sujjoot ba nga koy sujjootal daal di sëlmal, loolu mooy baada salaam. Aja Umu.
Jërëjëf, nuyu ma Oustaz Assane, ne ko kontaan naa.
Oustaz Assane Seck sama xarit.
Kontaan naa, su ma sañoon jour yëpp vendredi lay doon.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñu dañoo bëgg suñu yonent.
Ndeysaan, jërëjëf jërëjëf.
Buñ ko xeebal rek ñu xeeb ko.
Ndeysaan, jërëjëf.
Lay jërëjëf waay.
Mbokk mi noonu dégg nga Adja Umu nee na bu sañoon jour yëpp aljuma lay doon, mais am na gaawu, am na dimanche, am na dibiir, am na altine, talaata, àllarba, alxames. Aljumay tey jii nag télévision Futurs Médias, xam nga bu tàmbalee fajar ki jëm ba ngoon daf la koy jagleel ci wàllu diine. Gis nga incha allahu taala léegi Seyda Fat Bint Diop dafa nekkoon ci tukki ndax dafa demoon Màkka. Xam nga moom bu jógee Màkka day jaar Dubaay noppalu, sama jigéen boobule day jaar Dubaay ndax coono ya muy daj ca Màkkatal Mukarram. Waaye bu fekkee ñibbi si na moom mooy jël incha allahu taala aljuma ji. Xam nga Abdou Karim Ba moom itam diggante mi di jàpp une heure, moom tamit da cay def wàllu diine ndax firi gént lay def te loolu lépp l'islam la ndax xam-xam bu sell te bari. Allahumma la durru. Bu ca jógee xam nga nag Oustaz Ndiaga Seck sama xarit boobule Alxaaji Ndiaga moom itam dafay ñëw wër jumaa yi ci biir réew mi, fu ci nekk Alxaaji Ndiaga dana dem wax la jumaa jooju naka lañ caa jullee, waaye itam wax la imam ba xutba ma nga xam ne xutba na ko, après imam bi décortiquer ban façon xutba la xutba. Alxaaji Ndiaga Seck bu ca jógee xam nga nag buñ demee tuuti nag julli jumaa daal di dellu si war. Xam nga Alxaaji Jiili Ñang mu baax moomule moom itam dina ñëw def émission këru diine yi. Maanaam këru diine yi boo ko déggee mooy Mboolem këru dina yi ne ci biir réew mi, fu ci nekk Serigne Djily dana fa dem jël lenn ca conférence ya ca amoon, mbaa gàmmu ya ca amoon, mbaa ziyaare ca amoon, ñëw tegal la ko fi Télévision Futurs Médias. Yenn saa yi am ko bëgg am xew-xew boo xam ni war nga koo fésal, nga ñëw fii ci Télévision Futurs Médias. Wax naa la la ngay fay du bari, daal di am loo joxe, ñu dalal la plateau boo xam ne di nga toog fanweeri minute wax la nga bëgg a wax lépp. Loolu Télévision Futurs Médias la am. Mbokk yi, mu ngi noonu. Xam nga Serigne Djily nag day def 3 heures ba 16 heures. Ah, émission bu mag boobu daal di ñëw nag, soppi Seydina Muhammad yi nga xam ni du ñu sieste ca bés boobu, daal di ñëw nag, ñoom xaar émission siira bu 16 heures jotee. Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Allo, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi, ñu ngi siyaara.
Ñu ngi lay delloo ziar. Kooku? La
Sawaan man la, maa ngi wootee Espagne fii.
Espagne, tur bi naka la?
Maa ngi lëf waaye maa ngi siyaara sama sëriñ Maodo.
Sëriñ Maodo si, sama sëriñ. Waxal, da ngay wax sunu sëriñ.
Waaw, nga siyaareel ma ko bu baax a baax.
Da ngay wax nu ngi ziar sunu sëriñ, sëriñ Maodo si, taajul udabaa i wa adibil ulamaa i.
Incha allah, yal nañu yàlla na mu siyaara.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xamaa laaj bi nga laaj léegi.
Waaw.
Bi ci njëkk bi, yaa ngi ne ñaata at la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ñaata weer la am boog, wala boog ñaata at la papam am génn àdduna.
Waaw. Waaw.
Papaam mi ngi faatu ci 18 ans ci li gën a siiw.
18 ans, 18 at.
Waaw, xam naa bi ab waa Abdullahi hiina mada sahraan lil hamli haza azharul kalimi.
Mais booba mooy biir ah
Xadwan nag mooy xadwan mooy 18 ans.
Waaw.
Abdoulaye ci la génn àdduna.
Waaw.
Amaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom ba tey ci la ci bi mu nekk ci biir yaayam bi am ñaari weer, ci li gën a siiw ci la papaam génn àdduna. Mooy asarul kalim bi mu amee ñaari weer ci biiru ndeyam.
Ci la Abdoulaye baay ba génn àdduna. Bi mu amee ñaari weer ci biir waajuram la Abdoulaye mi ko jur génn àdduna.
Waaw, moom kon léegi ñaari weer la am ci biiru yaayam mu génn àdduna. Amaa papaam nag moom xaddu wan 18 ans la am génn àdduna.
Abdoulaye mi ko jur am 18 ans génn àdduna.
Waaw, bu dee amaa julli gi nag moom,
Barakallah. Waaw.
boo amee ñett rakk sëlma ci julli ñeent rakk, manqué na la benn rakk, léegi da ngay jóg wuti ñeenteelu rakk.
Waaw. Da ngay
Jóg wuti ñeenteelu rakk pour mottali julli gi manqué.
Da ngay jug taxaw.
Waaw, wuti ñeenteelu rakk.
Def mottali.
Ginnaaw bi nga sëlmalee te fekk sa julli matul.
Waaw.
Léegi booy jóg dootoo kàbbar, ndax kàbbar bi nga xamante ni moom nga waroon a jógaale bi nga toogee mooy kàbbar boobu.
Waaw.
Léegi booy jóg doo jógaale kàbbar.
Waaw. Booy jug doo jugaale kàbbar.
Non, astaghfirullah, comme bi nga sëlmal ba pare quand même da ngay jóg defaat beneen kàbbar bu bees.
Da ngay sa jóg def kàbbar ndax sëlmal nga ba pare ci ñetti rakka yi. Waaw.
Voilà. Léegi boo après nga indi sa benn ñeenteelu rakka, nga sëlmal sa jot ba'da salaam.
Waaw. Daal di sujjóot ba'da salaam parce que da nga wàññi woon sëlmal.
Ndax da nga dolli gi mooy asalaamaaleykum bi nga waxoon.
Jërëjëf.
Man na maa ngi wootee fii Espagne, da tax maa ngi tudd Moustapha Sakho.
Moustapha Sakho.
Ci dëkk bi ñuy wax Sevilla, waaye dama ci tombé tey rek, wax dëgg yàlla, ndax lu ci gën a day fekk may génn.
Waaye am nañu mbégte, Hadj Mouhamadou Moustapha.
Yàlla tabaarakallaa, ñu ngi ko
Yal na yàlla gën a barkeel xam-xam bi, rafet na. Jërëjëf Hadj Moustapha. Mbokk mi noonu, incha allahu taala, léegi maa ngi jéggalu ñi nga xam ni trouvé nañu daal di jàll léegi, ndax léegi lañ may door a déy ne xaalis baa ngi door a ñëw. Xaalis bi dafa génnoon waaye jot naa ci léegi léegi, incha allahu taala. Xam nga nag damay bëgg si Télévision Futurs Médias di joxe ay dépense, di joxe ay hëddiya rasulullah gi, ndax it nag incha allah am na ci ñoo xam ni ay soppi Sayyidina Muhammad lañu ñii, tabarakallahu, yàlla wërsëgal na leen, ñoom itam maa ngi leen di xaar. Waaye am na ci ñoo xam ni tabarakallahu duñu yalwaan te duñu ñaan kenn. Ñoom itam ñoom la Télévision Futurs Médias di seet kenn par kenn, bu sañoon kër gu ne mu dugg fa yëkkati dépense jox la. Waaye maa ngi leen di xaar bu ngeen wootee incha allahu taala. Loolu moo may bégloo, mooy man dama bëgg di joxe. Moo tax ma ni président il faut mu jox ma benn budget boo xam ni damay joxe. Man dama bëgg di joxe. Ñaan maa ngi ñaan soppi Sayyidina Muhammad yi, maa ngi leen di xaar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, kooku?
Kii la ñu ngi koy wax Xaadim Diouf, jàngkatu xasaayid Touba Rimini.
Sëriñ
Xaadim Diouf.
Sëriñ Xaadim Diouf, jànkatu xasaayit
Waaw. Touba Rimini.
Touba Ridis. Maa ngi lay nuyu sëriñ Xaadim.
Yàlla na ni yàlla fay.
Sëriñ Xaadim, baal ma wàññi télé bi tuuti rek.
Delloo nuyoo. Waaw, maa ngi doon jóg nii sax doon topp.
Waa kay Diouf ah.
Ndaka mbokk yi ñëpp.
Ñëpp a ngi si jàmm Diouf, alhamdulilah.
Sopp leen rek ci émission bi lool.
Waa mais sëñ Xaadim, xanaa di nga ma bégal tuuti nag, benn 30 secondes.
Waaw, moom nu ngeen ko bëggee rek, moom dama laa sopp rek moo tax may woote.
Jërëjëf Diouf, jërëjëf.
Sopp leen ngir jëmmi yàlla ak Sëñ Tuubaa ak xësi ak ci li ngeen di yëngu.
Radiyallahu anhu. Jërëjëf Diouf.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ku ci yëngu ku ne dañ laa war di bëgge. Maa ngi la doon déglu bi nga jëkkee nekk ci émission bu njëkk bi.
Waaw waaw.
Yow jàngkatu xaadir boobu tubaarkàlla moom itam wax dëgg yàlla
Xaaj Moodu Mbuub, waaw waaw.
kontaan nañ lool ci moom, di leen ñaanal fan wu gudd rek wànd ak wér.
Ndeysaan, jërëjëf jërëjëf.
Sunu borom defal leen xaaja ji faju saahir ak baatin
Amin amin amin.
ci barkeb xaside yi, ci barkeb Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xam naa ne duma dugg ci émission bi, bëgg laa wax sama mbégte ci mu toll rek.
Ndeysaan, mais nag sëñ Xaadim, bala ngaa dem nag il faut nga bégal ma tuuti ci rasulullah yi.
Incha allah rabbi taala.
Ayo, bismillah.
Ndax dama lay jàngal genn xasida gu gàtt rek gu Sëñ Tuubaa way.
Waaw.
Nga xam ne nee na saa boo ko jàngee mel na ni teewe nga mbooleem xeex bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma sa xeex Badar.
Ayo, bismillah.
Sallallahu taala ala sayyidina
Ndeysaan.
wa mawlana Muhammadin
Sallallahu alayhi wa sallam.
wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sana ilahi bil munajati wa abadan ahna yadi anati dala alay al ulama wal awliya
Ndeysaan.
ma la yasalu quwwatin wal awliya xasidati faaxat xasaid al kiram ولتقود أبدا خيرا مرام
Lii xayran maraam. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg na lu ne
هديتي مهجلة كل مليك كان مناسعا واسع المليك
la Malik, dégg na lu ne. Baarakallah baarakallah.
ما تواجهوا نصار الله ليا بلا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ndeysaan. Wa salaamun. Jërëjëf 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 sëñ Xaadim, maa ngi nuyu waa Pikine yëpp. Ña yaa ngi fan?
Italie gépp, waa Italie, waa Rimini,
Yaa ngi waa Ridis, ah, waa Touba Ridis.
waa Rimini, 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 Touba Rimini, Italie.
En Rimini, yaa ngi Italie, Touba Rimini.
Waaw, Touba Rimini.
Jërëjëf, maa ngi nuyu waa Italie yëpp, kontaan nañu, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, yàlla na leen Sëñ Touba fay, yonent bi fay leen, taxaw leen, yokk leen seen ab liggéey.
Amin amin, jërëjëf. Ndeysaan ndeysaan, jërëjëf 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 jërëjëf.
Bëgg nañ ci yéen bu baax a baax. Fi ngeen bëgg àgg rek yàlla ngeen fa àgg ci barke.
Incha allahu taala, jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Mbokk mi noonu, maa ngi lay ñaanal yal na yàlla yokk la dëgëral, di jàll bu baax a baax nag njabootu Seex al Islam gépp, Baye Tuuti Ñas mi nga xam ni moo génn àdduna bu yàggul, di ko jaal xalifa bi Serigne Cheikh Tidiane Ñas, jaal ko Serigne Ibrahima Ñas, jaal ko bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Tidiane Cissé di imam Medina Baye, jaal ko njabootu Cheikh al Islam gépp. Waaye Abdoulaye Muntaxa maa ngi ko koy jaal mi nga xam ni kóllëre ak Télévision Futurs Médias jéggi na dayoo. Xam nga Télévision Futurs Médias at mu jot ña nga kër Cheikh al Islam radiallahu anhu, nga xam ne toogaay bu njëkk boobule nga xam ne fa la ñuy dem toog fa def ay direct. Abdoulaye Muntaxa sonn ci loolu, moom itam nu ngi koy jaal bàyyi tuuti bu baax a baax, ñaan yal na yàlla kawel aljanaam ci darajay Sidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maawa bu fekkee Adja Betty am na ñu fa ñu am lu ñuy laaj, nga jox ma Betty nag, génneel ma, dama bëgg nga génneel ma ko, nañ ma génneel Betty, nañ ma ko génneel en direct nit ñi gis ko. Betty Madior nañ ma ko génneel. Bu ko defee nag moom itam ma am lenn lu ma wax ak moom. Bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi ma jël ko. Salaamaaleykum. Dem na, maa ngi xaar keneen ki nga xam ni mi ngi ci ligne bi, moom itam maa ngi koy xaar. Mbokk mi ngi noonu, maa ngi leen di xaar Télévision Futurs Médias, seen émission bii nga xam ni incha allahu taala aljuma ji jot bu ñu noppee yeewu leen rek damay continuer ak yéen jàpp 11h, waaye dafay nekk en direct bis bu nekk rek ñu jël benn laaj laaj ko. Waaye maa ngi leen di laaj nag Abdoulaye mi jur Sidina Muhammad mi muy génn àdduna ñaata at la am? Bu ñu ma ci dooleel ñaata at ak ñaari weer, ñaata at ak ñaata weer la am, wala ñaata at la am? Am na ñu koy trouver, mais am na ñoo xam ni waxaguñu ko. Beneen bi mooy am na ñoo xam ni bee trouver nañ ko, waaye beneen laaj bi may laajaat mbokk yi, Mooy l'islam bi ñu ne. Xam ngeen ni l'islam bi ñu ne ci fulla la ma si dox. Waaye itam waxoon naa la ni la l'islam du ay xalaat, ay texte la. Nit bu waxee dara nga bëgg ko dindi, da ngay indi ay argument yu wóor. Nekkul li nga wax diw mii boroom xam-xam bii mbaa imam Malik mbaa imam Safi mbaa Hanbal ak Hanafi ñoom lii lañu wax. Waaw, mais yow nit day wax dara teg argument teg ko ci xam-xam, nga bëgg a ñëw jële fa loolu indi say xalaatu bopp. Kon mbokk yi, l'islam du ay xalaat, l'islam ay texte la. Mbokk mi ngi noonu, te xam lépp nag ki ko xam mooy borom bi subhanahu wa taala. Lu nit xam-xam-xam am na ku la gën a xam. Da ngay taxaw di wax ñu la dàq jàng fuuf, toog di la déglu, waaye safoo la nag ndax seen mbaax ak seen yar. Ñaanal ndax sa maam Seydil Hadji Malick dafa waxoon ni 10 at laa jàng, 7 at yi xam-xam, 3 at yi ma jàng ko teggin, mais su ma yëgoon 10 at yépp teggin laa koy jàng. Ndax nit ñi li ñoo puukarewoo mooy alal ak askan, waaye nun dey Maodo li ñoo puukarewoo mooy xam-xam ak teggin. Annaas yaftaqiruna bi maalin wa nasabin, waaye wa nahnu naftaqiru bil ilmi wal adabi. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Amul ku ne ci ligne bi mbokk mi ngi noonu. Am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bismillah, sëriñ bi ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah, tur bi naka la? Allo.
Ñu ngi lay déglu nii.
Ñu ngi lay fay. Baal ma dox tuuti rek parce que réseau bi leerul. Mbokk mi noonu, xam naa déggante bi leerul. Maawo béti pare na. Béti Maajoor, bala maa tàggoo, ana béti Adja?
Waaw.
Jox ma béti waay, mais jox leen ma image am. Ah, image bi génnul de. Maawo, nañ ma jox image bu béti. Allo.
Aïcha.
Waaw, jox ma image bu béti waaye mu génn. Allo, salaamaaleykum. Adja Béti.
Aïcha, mu ngoog papa.
Waaw.
Ci page Yeewu Leen Plus vendredi bi la ñuy dellu ba léegi. Mu mel ni ndaw ñi ñuy commencé réagir nag. Ah, ku ci mel ni Fatou Mansour Jamil, moom nee na Serigne Cheikh nee na ndaw bu nekk war ngaa mën a fonk sa diine.
Waaw.
War ngaa mën a fonk sa diine te di dox ci diine. Waaw, moom loolu la wax.
Nee na ndaw lu ne war ngaa mën a
fonk sa diine te di ci dox.
Waaye Di dox ci sa diine.
am ci pas-pas. Waaw, am ci pas-pas.
Ku wax loolu?
Kii moom mooy Fatou Mansour Jamil.
Fatou Mansour Jamil.
Si sama mbokk nabiyeen yi la bokk nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu la wax.
Waaw.
Kii nag moom Mame Balla Gueye la. Moom nee na daf la moom moo soppee Pape Hann la.
Ndeysaan.
Ak soppee Betty Madior Faye. Nee na waxtaan bi am na solo lool lool.
Jërëjëf, maa ko gën a sopp, kontaan naa. Ak kan?
Waaw. Kii di Mamour Diouf nag, moom nee na yàlla ñu yàlla xiir ci Seydina Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel ni papa ndaw ñaa ngi commencé réagir nag. Waaw, dëgg-dëgg.
Mais ku bëgg a dem foofu nu muy def ci page boobu, nu muy def?
Da ngay def Yeewu Leen Plus vendredi rek.
Yeewu Leen Plus vendredi.
Vendredi, waaw.
Bu ko defee di nga mën a jokkoo ak ñun en direct léegi léegi.
Waaw, incha allah.
Ah, kon mi ngi noonu. Kon Betty.
Waaw papa.
Waxtu wi jot na.
Waaw, waxtu bi jot na.
Léegi dama lay bàyyi nga tàggoo.
Waaw, damay tàggoo rek.
Baal ju ma ji di ñëw ñu def ko beneen façon bu gën a yaatu ah.
Waaw, incha allah.
Aywa.
Damay tàggoo tamit sama mbokk ndaw yi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan, surtout sama mbokk nabien yeeg nabien yi, ba ñu jullee fajar ba léegi ñu ngi may xaar nag. Tubaarkàlla, nee naa leen nag yàlla moom moo ko waxoon jox ma sa ndaw ma sa ma teel la sa mag. Muy baat bu am solo. Kon ndaw bu ne war naa mën a dox ci diine, am ci pas-pas bu mat sëkk. Waaw, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa.
Ndeysaan.
Ak suñu waa kër. Di la jaajëfal papa.
Kon baal juma. Mais dimanche foo jëm?
Dimanche maa nga jëm si ses.
Si ses nga jëm, ànd ak caméraman dem jëli ndaw ñi.
Waaw, jëli ndaw ñi.
Mais ndaw ñi ci mbedd mi ndax da nga leen seeti?
Ndaw ñi ci mbedd bi dinaa leen seeti kay.
Mais bul yem ci rek ndaw ñi nga xam ne dañu dëkk ma l'islam, il faut nga seeti ndaw ñi nga xam ne jublooguñu l'islam pour nga xiir leen ci diine ji.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mënul ñàkk nga daj ak ndaw ñoo xam ne dañoo seen solin baaxul, la ñuy def baaxul, nga dem waxtaan ak ñoom, fexe noo leen récupérer, ndax loolu mooy l'islam.
Si si. Dëgg la. Dëgg la, dañuy def yenn saay ay programme, dañuy dem yëgal leen, bu ñu ñëwul ñu jëli leen.
Ñu jëli leen.
Andi leen ci programme bi.
Jërëjëf, kon baal juma.
Waaw, kontaan nañu papa, ñu lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Di leen jox dig daje ajuma incha allah.
Incha allahu taala. Betty Madior, mbokk mi ngi noonu, fii lay doon ci Télévision Futurs Médias, dara du leen ci ump, waaye itam am mbégte ak yéen, ñaan borom bi subhanahu wa taala moom yàlla moomu mu xiiruñ ci boppam, yàlla musal ñu nag ci musiba ak balaa kasara, gàttu fan, déggu ñaaw, deew mbetteel, gàttu wër sa gàcce. Lu nu am yàlla nañu am borom bi subhanahu wa taala, waaye itam lu nu ñàkk yàlla nañu am yàlla, yàlla xiiruñ ci boppam, gën loo xam suñu bopp, teg ñu ci yoonu njub, ndax àddina dafa yor jikkoy fasu naaru góor, li koy dawal mooy tegu teggin, ngalaa bi xel, nuxuruk muñ, sol yëre sago, teg ko ci yoonu njub.
Foo mën a ak jaar rek daa àgg ci yoonu siraatal mustaqim. Yàlla ci Yàlla teg sunu mujj kàddu, Yàlla na nekk kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi alayhi salatu wasalaam. Alxaaji Maawo Cissé moo nekkoon ci régie bi, soxna Adja Diallo moom itam topp Apulaay Lay Maxtaar ak waa régie yëpp ñoom itam am Alaaji Muntaga, yal na Yàlla gën leen a barkeel ci daraje Sidina Muhammad. Caméra bi petit moo ci nekkoon, ñaanal leen, nuyu nag Xaaj Maam Moor bu baax a baax, ñaanal leen, yal na Yàlla gën leen a barkeel. Mbokk mi ngi noonu, incha Allahu taala maa ngi leen di jox dig daje bu 16h jotee ci seen émission boobu di Siira. Xam nga ne du ma ci waxtaane nag ku dul Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Welo, welo, welayo.